Yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar.
Cant ak ngërëm ñeel na leen, mbokk internet yi ñuy bàyyi xel via Feeling Dakar TV. Ñu ngi leen di nuyu, di am contentement saa su nekk rek ci topp bi nga xamante ne yéen a ngi koy topp suñuy programme l'actualité people et buzz. Daal di dikkaat xool li nga xamante ni moo gën a fës fi nga xamante ni moom moo di Sénégal, rawatina en période de Ramadan. Ba tey dañuy des ci li nga xamante ne rek mooy coowal goowee nga xamante ne am na depuis démb, mu nekk li nga xamante ne mooy l'actualité phare ci li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllum réseaux sociaux, ci coow boobee nga xamante ne moo di Awa Ama, bébé Eva, ki nga xamante ni Sidi Diop, ñu ciy tudd tur ki nga xamante ni Momo Dieng, waaye ki nga xamante ne rek jamono gii nag moom moo ci takk rip, muy ki nga xamante ne Sëñ Bada. Sëñ Bada nag, buñ ko waxee, muy chroniqueur bi nga xamante ne moo nekk fi nga xamante ne rek moom moo di Feeling Dakar, ma nga ca biir coow la. Waaye itam du moom kese, ku ci mel ne Fantôme boobu ma nga ca biir coow la, ku ci mel ni Mame Ndiaye Savon ma nga ca biir coow la. Ki nga xamante ne rek moom moo di Sëñ Bada nag dafa jël ki nga xamante ne rek moom moo di Mame Ndiaye Savon nag. Jamono gi ñoom ñaar seen diggante amaana sax xeeñul ne, ndaxte Sëñ Bada nee na ki nga xamante ne rek moom moo di Awa Ama ak kii di Fantôme Mboup ñoo doon xas Mame Ndiaye Savon ba naan kaan caga la. Ay kàddu yi Sëñ Bada la ba tey moom moo koy daal di xamle. Ba tax na démb live bi nga xamante ne Adamo defoon na ko, ki nga xamante ne moo di Fantôme Mboup daf ci dugg mer bu futtu, wax bu gën a ñaaw bu ngeen xalaat rek mu daal di koy yàq ki nga xamante ne Sëñ Bada. Yemu ca, nee na ko bu fekkee am nga audio bu ma toogee naan Mame Ndiaye Savon cagalam du caga rek, na nga ko génnee teg ko ci table bi. Sëñ Bada nag daal di koy weddi. Li tax mu weddi ko nag, ce soir dina ko nettali fi nga xamante ne rek moom mooy topp kaa. Waaye ki nga xamante ne moom moo di Mame Ndiaye Savon démb def na live ak Awa Ama. Awa Ama nag ma ngay jooy. Mame Ndiaye Savon ne ko lii lépp waxoon naa la ko, ndaxte nee naa la ñaar ñoo xamante ne mënuñoo ànd, mieux vaut ñu bàyyante. Yow ak ki nga xamante ne moo di bébé Eva mënoo leen ànd, kon mieux vaut ngeen bàyyante. Nee na ko ba ma la ko waxee daaw la ba ren, waaye déggoo ma benn yoon. Donc conséquence bi Awa moo nekk nii. Awa nag jooy na nag ba rongañ ya foo tourné rek gis ko. Ba tax na rek jamono gi Awa Ama jamono gi kenn mënu ko jot pour wax ak moom ci li nga xamante ne mooy bile coow. Waaye Mame Ndiaye Savon dafa ñëw ne ko lii lépp nag kenn waralu ko dul seen àndandoo, te benn audio boobee nga xamante ne tas na réew mi, audio boobu ngeen di envoyé nit ku ci nekk di ko pasaare, moo andi tey jile coow. Ba tax na rek Awa Ama ku nekk rek daal di ci yëy di ci yàbb. Ñi naan Awa Ama dañ ko piégé, ñi naan Awa Ama dañ ko yërëm, ñi naan coow li coow li faru ki nga xamante ne bébé Eva la woon, waaye itam moom moo daan awu ki nga xamante ne moom moo di Bass Thioung, waaye itam daan awu ki nga xam ne mooy Sidi Diop. Waaye ñeneen moom Sidi Diop dañoo xeex xeex bu méttee métti, looloo tax ñoom ñaar jamono gi mënuñoo laale. Ki nga xamante ne rek moom moo di Pawlish Mbaye nag taxaw na ci li nga xamante ne mooy bile coow, daal di ciy joxe li nga xamante ne rek mooy point de vue am. Moom Pawlish Mbaye nag kàddu yi muy yëkkati ci li nga xamante ne rek mooy coow li yaatu na yaatu goo xamante ne rek nee na képp koo xamante ne jigéen nga am valeur yu bari waru la. Jigéen da ngay am valeur, da ngay am dignité, da ngay moytu rumbaay ak xumbaay, waaye da ngay moytu àndandoo yooyu. Boo ko moytoo yu bari kenn du la ci dégg. Waaye ñi nga xamante ne rek ñoo nekk ci milieu bi, amaana ñu ci ëpp rek saa su nekk nii lay demee. Nee na tey jii ki ci mel ni Awa Ama, ku ci mel bébé Eva ak keneen ak keneen, nee na coow li ñaanul Yàlla mu jeex. Moom Pawlish Mbaye ñu ne ko lu tax, mu ne parce que damay ñaan saa su nekk rek ñu leen di gën a weer, ndaxte ay jigéen la ba noppi nawlawuñu seen bopp. Moo tax itam saa su nekk ñoom nii rek la ñuy mën a dëkkee fi nga xamante ne rek mooy Sénégal, ndaxte ci ay coow la ñuy dugg ak buzz la ñuy wër. Yemu ca, ki nga xamante ni Pawlish Mbaye daal dinay wax ay dëgg yu wér jëmale ko ci ki nga xamante ni moo di artiste bi. Nee na Sidi Diop, yow xanaa sax war nga mën a xool li nga xamante ne rek mooy sa carrière, war nga mën a xool ñooy àndal, ndaxte doon nga koo xam ne dangay way Sénégal, ñëpp bëgg la, ñëpp jox la bopp, nga am ay fans. Ngal la del xool jigéen ñi ngay àndal ak milieu yi ngay dem, rawatina li nga xamante ne rek xew na ci bile audio. Pawlish Mbaye yëkkati na kàddu yooyee nga xamante ne wax na ko. Ba tey Fanta Mboup mer na ba futtu ci li nga xamante ne mooy bile coow. Nee na fépp foo xamante ne wax na fa lu bon wala saaga na fa Mame Ndiaye Savon, na ko Sëñ Bada génnee. Yemu ca, moom Fanta Mboup mer na ba futtu, nee na moom amul benn temps, doxul ci benn détail lu dul wàccee décoration jaay ko, loolu la tal. Donc nee na moom talul dem dem loo ak parparloo, kon nañ ci génnee turam ba mu set wecc. Ki nga xamante ne nag moom moo waral coow li depuis boobee ba tey di Mouhamed Alla Diop. Alors ñi nga xamante ne rek ñoo di waa seen bés dañ kaa dalal, laaj ko ci bile mbir relation ak ki nga xamante ni moo di bébé Eva. Donc relation bu am 7 ans, ñi naan weesu na ko, ñi naan weesuwu ko, waaye ba léegi tontu wu ca tontu ga ca waree. Lenn lu mu ci wax lenn rek la, ki nga xamante ne mooy bébé Eva nee na jigéen la, waaye itam dañ koy suturaal, jigéen la, jigéen bu baax la. Yemu ca, nee na bébé Eva mën na am ku ko gën, da koy ñaanal mu am ki nga xamante ni moom moo di bébé Eva am jëkkër ju ko gën, am jëkkër ju baax, am jëkkër ju ko yiir te yërëm ko. Mouhamed Alla Diop kàddu yooyu la daal di yëkkati. Waaye itam bañ ko laajee ci li nga xamante ne rek mooy seen relation ak trahison bi nga xamante ne am na ci, dafa ne trahison amu ca, ndax loo xamante ne suñu borom dakaa bindoon ci jëwam, Fallait mu takk keneen, loolu kese la, waaye xuusul ci li nga xamante ne mooy relation ak ki nga xamante ne moo di bébé Eva. La moo tax xuusu ci nag moom moo jaaxal àdduna wërngal képp. Fi mu taxaw leen képp la, bébé Eva jigéen bu baax la, damay ñaan Yàlla mu am jëkkër bu ma gën. Nee na coow li nag wala sax wax ji bu mu amee boobee ba tey, ka mu ca war a waxal wax na ko, muy moom suñu borom ak soxna bi nga xamante ne moom la takk, mu nekk fële nga xamante ne alors mooy ca diwaanu France. Ñoom kese la am loo xamante ne war na leen jox compte rendu, te def nag ba mu mat sëkk. Nee na li ci des lépp nag ak ay détails la. Mouhamed Alla Diop moo daal di xamle yile kàddu. La ravissante Alice de la série Cœur brisé. Alice nag buñ ko waxee mu nekkoon ci Wiri Wiri, nekk ci ay série yu bare bare. Depuis Cœur brisé ba léegi dañuy gis mu daal di posté ay photo yu rafet ci li nga xamante ne mooy sur la toile. Mu daal di vêtu ci benn robe boo xamante ne les tailles bien ancien, waaye itam yemu ci benn yoon. Moom Alice mi ngi wane saa su nekk rek beauté bi nga xam ne mi ngi koy dégager ci li nga xamante ne rek mooy yile photo. Ki nga xamante ne rek moom moo di star planétaire bu Mali di Diaba Sora, wala sax Kim Kardashian bu Mali. Diaba Sora nag daal dinay battre ki nga xamante ne rek moom moo di Sidi Diop ay valeur bu toll ci 3 millions de francs CFA. Bu ñu waxee Diaba Sora, xel yëpp dem ci Mali. Bu ñu waxee Diaba Sora, mooy milliardaire boobee nga xamante ne rek moom moo nekk fële nga xamante ne sax mooy ca Mali. Amaana 3 la ñu naan les sœurs Kardashian. Moom Diaba Sora nag daal dinay battre Sidi Diop koppar bu bare bare, ba tax na Sidi Diop way na ko wayu neex yoo xamante ne Diaba mi ngi wane li nga xamante ne moo di joie de vivre bi nga xamante ne rek mi ngi koy dégager. Ndéegi itam daal dinay dugg ci game bi. Ban game la dugg? Mu di Awa Ama ak bébé Eva. Daal dinay taxaw temb def live bu am solo rek di recadrer ki nga xamante ne mooy Awa Ama, ne ko sama rakk nga, man ak yow xamante ne yàgg na, amaana su ma toppoon sama xol man ak yow mun nañoo laale, waaye bébé Eva xale la, amaana coow li mu fay ci nu mu gën a gaawee moo gën. Ca moom déggee Awa Ama, yow ku laal sa nit da ngay daal di jug. Li koy firndeel, ku laal Ama Baldé nga jug, ku laal Sidi Diop nga jug, mais Awa faw ngay wàññi coow. Kon boo xoolee ñi nga xamante ne rek ñi ngi wax, ñu ci ëpp dañ naan Awa ak loo mën sa nit mën sa nit lool, faw nga wàññi coow, ndaxte li ñuy wax saa su nekk rek, gémmiñ bu waxul dëgg rek wax naka su dul noonu. Kon jamono gi nag ki nga xamante ne moo di Awa Ama nag ñu ngi koy yëy yàbbi sur la toile. Askanu Sénégal ñëpp a ngi koy waxtaanee nag jamono gi nag nga xamante ne rek dañoo nekk en plein ramadan. Waaye ki nga xamante ne rek mooy bébé Eva ma ngay wéy di jooy ba léegi, ba tax na à travers son compte TikTok nit ñi ñi ngi ko naan bébé Eva da ngay désactiver li nga xamante ne rek moom moo di commentaire yi nga tëj, bu ko defee ñu mën la xeexal, mën la géemal ci bile géem, ndaxte Awa Ama dafa am géem, waaye itam yow bébé Eva faw nga am géem boo xamante ne da lay jàppale ci li nga xamante ne rek mooy bile combat. Mu doon mbir boo xam ne jéggi na dayo lool, te dafa mel ne loo xamante ne rek ku ci nekk par loola, ku ci nekk rek ak fa ngay fare. Waaye Mame Ndiaye Savon lam ca wax kenn du ne guleet ci li nga xamante ne rek moo jëm ci bile géem bi. Nee na ko Awa yow sama xarit nga, waaye itam ki nga xam ne bébé Eva sama xarit la, ba ngeen xuloowee fii ngeen toog ma jubóole leen, parce que bëgguma ngeen fii toog yéen ñaar te du ngeen wax sama place. Moo tax lu ma mën ci lu baax dama koy def jubóole leen, waaye du ma nangu saa su nekk rek ngeen di ngëwti ngëwtee sama tur. Mame Ndiaye Savon dem ci la bokkam bokk ci, waaye lépp loo xamante ne rek ci coow li laale na ci wala takkewu ci, dañ ciy bàyyi ki nga xamante ni moo di sëñ Bada dina ko faram-fàccee tey fi nga xamante ne moom moo di Top Cas sur Feeling Dakar TV. Lépp loo xamante ne am na ci li nga xamante ne moo jëm ci bile coow, Sidi Diop, ki nga xamante ne bébé Eva, ki nga xamante ni moom moo di Awa Ama, ci biiru ñoom nag dinañ leeral bile mbir. Waaye li tax turu Momo Dieng dugg ci àdduna wërngal képp la ñuy laajte, ba tax ñëpp a ngi naan kan mooy Ami Diop.
Tous ak âge bi muy tax xale bu ndaw bi.
Tu es ma rose au milieu de l'oasis qui demande son soleil. Et je suis ton soleil.
Waaye yow lan la?
Yaay, problème moo am.
J'en ai marre, doublement marre. Yaa ko wax. Waaw, mais demal sa kër baay.
Dégguma sama kër baay.
Ba dara du woon dara, man ak Lamine Ndiaye. Xale bu tuuti jóge fee, xamul li ma daj.
Yow yaay jiite jàmm ji, jàmm am. Jiite woo jàmm ji, du ma puus, du ma paas, du ma fay, du ma tas. Fii laay toog di leen lëjël mel ni téere ja seen kanam.
Mag nag bu amee fulla moo ko may boppam.
Da nga génnoon wuti ay cumukaay, ma génne wuti ay cumukaay.
Bëgg naa lii nag de, nit de defal boppam de.
Yow nee naa la maag yow fekk suur luñ la duma la bàyyi.
L'erreur vient de moi. Léegi li mu lay ñaan mooy.
Mor sax yebul, yow yaa ma yeb.
Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Di nga.
Nga am info yu leer ci people et sport, politique.